Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Pendo, Pendo nag, kañ nga ñàkk fayda ak personnalité ak dignité? Yow, waa Europe ñoo lay régleel sab sëy, yaay dugg ci kaa yooyu. Yow Pendo, te kenn xameelu la woon ay kaa. Te ngaa sëy sa sëy bii ci discrètement. Sénégal, sëy yaa ngi yànq de, sëy yaa ngi yànq. Te sëy yu yànq yi nag, laaj leen ma ñan ñoo koy réglé. Saagakatu ndey ya ca Europe, ñi nga xam ne ñoom saaga ndey rek mooy seen liggéey, ñooy réglé kaay. Yéen a ñàkk fayda ak personnalité ak dignité nag. Yéen waa Europe ñoo leen di régleel seen ab sëy. Ku nekk naan jokkoor maa joor jokkoor leen am njaay indi jóob yaa ma ne maane la. E mujjee ngeen ñàkk fayda de. Jéeg dangay am personnalité ak dignité, fees sa place dell. Yéen lii bu ko seen jëkkër yi dëggee mere leen di sëyu internet. Ah, sëy yi dëgëratul, sëy yi yànq na, sëy yu ay saagakati ndey di régler. Kii naan yaa ne ma maane la ak yaa dem ci sama wujj ak yaa yow Pendo, kenn xamee wu la woon lii de. Yow kañ nga mel nii? Sa personnalité ngay wàccee. E boo nekkoon kilo da ngay nekk gën waa libar de. Nit nag war ngaa fexe ba 2 kilo ya nga doon wala 10 kilo yi nga bañ a dem ba nekk gën waa libar, ndax day wàññi sa personnalité. Yow lu la dugal ci lii ak lu la ci xiir? Yow ak grande dame bi nga mel, ngay dugg ci ay coowal jokkor maajoor jokkor leen yaama ne maane la am jaay indi jóob. Ah, sëy moom ba appartement yi amee ba tey, xam nga da ngeen a dindi mag ñi teg leen nale, jël seeni appartement. Appartement nag ku ca dëkk moom gisuma ku lay régleel sab sëy. Appartement boo fa nekkee xuloog sa jëkkër, ku lay régler sa jëkkër ak yow? Xaj ba, muus ma, jànq ba, kan mooy régler sëy ba? Delluwaat leen kër famille, ndax sëy yi mën a yàgg. Sëy yu tas yi bëri na de. Ku ci sëy jël sa appartement ne ca noonu di doxal. Waa léegi yow boo xuloog sa jëkkër, meer ya doon ñaw, man sax meer yooyu dama leen gisatul. Man meer ya yoroon pusa ya nekk ca koñ ba, sëy bu yëngatu ñu dem arrangé ko, man meer yooyu sax laa gisatul ak mag ñooñu noonu. Paa yooyu nga xam ne ñoo fi nekkoon di régler sëy yi, ñooñu anañu léegi? Saagakatu ndey ya ca Europe ñoo nekk ba Europe, ñoom ñooy régler sëyu Sénégal fii ak problème yi fii Sénégal. Sénégal nag yéen a ñàkk fayda nag te ñàkk personnalité. Ku leen di régler seeni problème? Ña ca Europe, ña nekk ca Europe ñoo leen di régler seeni problème. Waaye yéen a ñàkk personnalité nag te ñàkk fayda. Te ngeen a roy sax ci kii mi, xale bii sax, jajaa mi, jajaa mi nga xam ne utul xarit, wutul àndandoo, mbootaayul, kaawul, detaawul, jëkkëram la def xarit, di def ay vidéo ak moom, nit ñi di bége. Yéen comme yéen jigéen ñi da ngeen a saytaane fi mister rambaaj, bëggantewu leen, ànda jayante wet jëwante ngeen di dund. Amul kenn ku ci bëgg sa morom. Ku ci toog naan dama bëgg a diw ak sama xarit la, ay duul la, ay duuli paraan. Buggu leen kenn ku dul seen bopp. E maak yéen ay wax, bëggantewu leen. Ku nekk sa bopp nga bëgg. Crise de jalousie di leen bëgg a rey. Ku ci ànd ak sa morom nag mën nga kaa wax ay bal yu neex bay bëgg a dee, waaye boo weetee danga koy jëw di wax ci moom lu bon. Noonu ngeen di dundee. Du ngeen sincère te dëggu. Sincérité gi da ngeen koy dëggal mu dëggu, waaye di ànd di jayante, bu ngeen weetee di jëwante, yéen noonu ngeen di dundee. Yow nag man sax loolu, man ñeneen ñi sax jaaxaluñ ma, mais yow Pendo, yow kañ nga mel noonu? Yow Pendo, yow mi nga xam ne mag nga woon, moo xam ne sa pusa nga yoroon sax di ñaw, nga bëgg a dugg ci kaa boobu, jàppu la nag. Kaa boobu moom jàppu la, mi ngi mel ni mbub moo ñaw ca tailleur ba sol ko te a dégg te méngoowul ak sa yaram. Kaa bi jàppu la. Bu dee nag da ngeen di def pour def promotion wala nit ñi xam leen wala genre, yow loolu bu ci bokk bokk, ndax jàppu la. Loo ciy bokke yow yaa xëyti mu laanaa, loolu jàpp la. Yow dañoo xamoon nga toog sa biir kër jàppa sa njàmbur discrètement. Looy kaa di détail di wàññi sa personnalité, looy wax àddina di la dégg, nga naan maa ngi woo journaliste yak maa ngi woo sunu people ak maa ngi woo congaan. Looy woote yow? Boo wootee bu nit ñi ñëwee, looy wax? Lan ngay wax bu la nit ñi wuyu see? Ela kama salana xira toy sa sabali. Bref, yéen laay wax, 8 mars bi mi ngi ñëw.
8 mars bi sax man moo tax ma def sama coiffure bu bees nii. 8 mars baa ngi ñëw, ñu war a sargal jigéen ñi, jigéen ñi war a am fulla ak fayda ak personnalité ak dignité. Ku nekk na nga jël sab liggéey def ko xarit. Ku ne jëlal sab liggéey def ko xarit. Boo liggéeyee ba pare toog sa kër, jàppa sa njàmbur, seetaan sa télé. Ñiy sëy nañu yem ci seen jëkkër yi, def leen xarit. Munoo nga ne yow da ngay sëy 105 xarit nga bëgg koo am. Loolu fan la sincère? Yéen jigéen da ngeen a mën a xaritoo. E bu leen naxante te bu leen jayante. Munu leen a xaritoo, sincère leen, dëgguwu leen. Ñaari jigéen ñoo gis ci poto lampe ñu ngay jëw. Ñaari jigéen ñoo gis ci garab ñu taxaw dañuy jëw. Ay jëwkat ngeen. Naxante te bu leen jayante. Munu leen a xaritoo, sincère leen, dëgguwu leen. Ñaari jigéen ñoo gis ci poto lampe ñu ngay jëw. Ñaari jigéen ñoo gis ci garab ñu taxaw dañuy jëw. Ay jëwkat ngeen. Bëggantewu leen, yéene wantewu leen jàmm, soppantewu leen. Crise de jalousie di leen bëgg a rey. Lu sa moroom am te amoo ko ngay bëgg a dee. Noonu ngeen di dundee. Nit ñi ngeen mën a léere, bàyyi leen léere bi ngeen di léere nit ñi te ngeen dëggal, leeral, jubal. 8 mars baa ngi ñëw, bu ngeen bëggee nit ñi sargal leen, jox leen seen cër, da ngeen di dëggu. Li ngeen di def dara dëgguwu ci. Man sama la ma gën a metti, man ña nga xamante ne ñoo nekk Europe di saagawante ay ndey, ñooñu ñooy dugg ci seen sëy yi di leen ko régleel ak seen kaa yi. Yéen nag yéen a ñàkk fayda dëgg dëgg te ñàkk personnalité. Nit da ngay am fulla ak fayda, xam li nga bëgg. Nit da ngay am fulla ak fayda, xam li nga bëgg. Luy problème bi? Ah, lan mooy problème bi ngeen nekk ci internet bi? Mami Cobra, Adji Mass, Pendo ak Kale, Maam Ndiaye Savon, ngeen nekk ci internet bi rek amee nit ñi. Yéen ana seen personnalité ak seen dignité? Et jigéen boo nekkee jéeg da ngay fees dell sa place, mat li nga doon, riigu fa, fees fa dell, di liggéey, kenn bañ laa dégg. Luy problème bi ngeen nekk ci internet bi rek amee ko? Yow man sax man mun naa wax ñele ndax ñee tàmm xam nañu leen ñoom ci wax ak kaawa ki détail, mais yow Pendo, yow tu es une grande dame. Yow li ngay def nii du sa jàpp la, jàppul sa yaram, jàppul sa xel te jàppu la. Am na yoo xam ne bu ci dugg meloo noonu. Xaw ma nag da ngeen di def promotion, xaw ma da ngeen di bëgg a nuñ koy waxee sax, nu ñuy waxee loolu sax. Xëy na da ngeen a bëgg ku leen tudd ak mbaa ngeen bëgg a siiw ak mbaa ngeen bëgg a xaw ma lan, mais yow moom bu ci dugg ndax jàpp la. Loolu du sa kii, jàpp la. Nit ñi dañ laa xamoon ci personnalité ak dignité. Lu la waaye waxal nga faj ko ci discrètement, toog jàppa sa njàmbur, def sa ay interview yu posé, waaye nekk ci internet bi maan ŋaar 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 yooyu moom bu ci dugg. Te ngeen régler seen bopp. Ñi sëy nañu sëy, ñi sëyul nañu génn ci sëyi jàmbur yi. Je pèse bien mais moom waxuma Mami Cobra daa dugg ci sëyu Pendo de. Dama ne ñiy sëy nañu sëy, ñi sëyul nañu bàyyi ñiy sëy ñu sëy seen ab sëy. Te yéen ñiy sëy ngeen régler seen bopp, bàyyi internet bi ngeen di indi seen vie privée jëkkër yi. Bu ngeen di indee seen vie privée jëkkër, yéen ak seen jëkkër la ngeen jote yéen a ko jote, yéen ak seen wujj la ngeen jote yéen a ko. Lu ngeen koy indi ci internet bi ku nekk di ci wax, bu yàggee nag ngeen ñàkk personnalité ak dignité. Surtout yow Pendo, meloo woon noonu. Bu la ay nit duggal ci yooyu baaxul, day wàññi sa crédibilité ak sa personnalité ak dignité. Yow tu es une grande dame. Nee naa la bu ma jógee foofu nag, ah, damay ñëw ci Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan. Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan, jigéen ñi dañ laa war a sargal ndax lan? 8 mars bii di ñëw dañ ne pour jigéen ñi la. Te yow def nga ci réew mi lu rëy, indi fi ay trophée yu rëy a rëy. Yow kaawoo détail yoo jokkor maa jooroo jokkor leer non yóbbu woo kenn police te tëjlu woo kenn. Yow lu waay wax ci yow nga faxas ko mu jàll. Léegi nag damaa bëgg 8 mars bii ñu sargal la, na ñëpp booloo sargal Viviane ci trophée ndam yi mu indi ak ba mu nekkee ci réew mi ba tey kenn mësu koo gis mu def lu ñaaw mbaa mu wax ko. Jigéen ñi yéen laay wax, am leen fulla ak fayda, bu leen kenn jaxase kenn. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laanaa waru ko woon a am. A doy na waar.